Dakar Live et Albourakh Events TV, bonsoir, quel plaisir. Nous sommes actuellement fi nga xam ne moom moo di Star Fitness. Ki ñu fi seet si nag moo xam bu coow lu rëy ci showbiz bi. Mass, kaay kaay. Seytaane la, defeyaa la, waaye ma ngay wut doole. Sëñ Bada la ñu fekk ci place bi muy wut doole. Massamba, mais Bada.
Mara du peuple.
Looy wut?
Doole.
Léegi yow looy doy doole?
Ah, pour genre yaan sëñ Bada tapet laak ah.
Genre jaañ ñaari.
Waaw, di ma yab ak yooyu te du xamuñu ne du ma n'importe qui.
Yow tapet nga.
Waaw, mais bu dee tapet laa tamit mu wut doole rek boo xam ne ku ma gis si mbedd bi doo ma yab.
Kon sa combat ak Jimboori ngay préparé.
Non, Jimboori maa ko mën.
Yaa mën Jimboori?
Boo ma xoolee xam ne maa ngi ci état.
Kaay kaay nii, ñëwal nii.
Soo ma xoolee xam ne maa ngi ci état.
Kaay nii, kaay nii, kaay nii, daajal nii.
Boo ma xoolee xam ne maa ngi ci état.
Daajal noonu ma xool, defal ay quelques bagages ma xool. Mass, sëñ Bara la ñu seet si, dinañ waxtaan ci coowal audio yi, waaye tamit dinañ waxtaan ci coowal Maam Ndiaye ak borom këram, dinañ waxtaan ci showbiz bi. Le temps ñu ciy waxtaan, ñu xool lan lay yëkkatee ak lan lay def. Sëñ Bada Kéemaan, le marabout du peuple, Dakar Live TV. Sëñ Bada, ñu bàyyi ko mu tàngal yaram bi, bu paree ñu toog waxtaan ci actualité bi am ci showbiz bi ak ci toile bi. Niw lan?
Séri Neesu moo ko jënd, New Balance.
Pourtant yor nga xaalis.
Momo, non, Momo Séri Neesu moo koy jënd. Daal yi manqué wul, paire daal yu bari laa yor. Momo Séri Neesu moo koy jënd. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax, borom Italie, borom France.
May nañ la loolu, commercial la, garaawul. Baye Bada Kéemaan yëngu na, yëngu na, waaw, mais yaa ngi yëngal, yaa ngi def ay bagages, mais coow li am ci réew mi yëngu na.
Coow li daal damaa weex donc dong, mais du ma ci dara.
Yëngu ma.
Damaa weex donc, mais dama ne du ma ci dara. Gars yu bëri ñu ngi naan Mara du peuple, Mara du peuple, seytaane laak yu kenn xamul. Man du ma ci dara. Xam nga fi mu tàmbalee mooy ku ñuy wax Awa Ama dafa génne ay audio yi mu doon vocalé Sidi Diop di ko saaga. Bi mu ko saaga ba pare, wax ko wax bu ñaaw. Xam naa ne audio yi du ñàkk après ngeen teg ko exclusivité. Gisoon naa sax gars yi dugal ko. Donc bi mu ci waxee wax ju ñaaw, fekk ne moom moo envoyé audio yi Sidi Diop ba pare, jël audio yi tas ko pour bëgg buzz ak vue. Te loolu dafa ñaaw ci artiste bu mag ku toll ni Sidi Diop, nga xam ne mi ngi waajal 29 juin bi Zénith war a dem. Donc foofu la foo loolu la tal, foofu la focus, foofu la coow li tamaale. Léegi nag mu woo ma ci guddi gi, Awa Ama woo ma ci guddi gi ne ma: "Sëñ Bada," mu ne waaw, mu ne ma audio Sidi Diop yi fuité, comme maa ngi moom duñ wax sax, mais man du ma toroxal doomu aadama. Mu ne ma audio Sidi Diop yi fuité, dama bëggoon léegi nga defal ma léegi. Jékki nee na ménagère Sidi Diop bi nee na nga def léegi benn vidéo, nga gaaw défendre ma, sinon balaa sama der di yàqu.
Pour moom nga défendre ko Awa.
Défendre ko, comme moom suba teel la bokk. Te bu nee jékki ménagère Sidi Diop ak ñoom ma gars yi, dama koy daal di def, ma def ko saa. Mais bi ma ko defee, comme moom xam naa ne ay waxam jusut, ay waxam yëpp maa moom dama koy garder téeku. Ci guddi gi sama xel dalul, ma dem suba teel. Bi ma demee suba teel gis jékki, ma ne jékki: "Ah, man de def naa benn vidéo ci coow li sax." Mu ne ma: "Lu tax nga def ko?" Ma ne ko: "Non, Awa Ama moo ne ma naa gaaw ma def ko parce que yow yaa ko wax." Jékki jël téléphone am woo Awa Ama ci saase, laaj ko Awa Ama dawres mi mu wax ji. Ma ne ko jékki, mu ne ma ne ko audio yaa ngi nii, déglul audio yi. Mu ne Awa Ama audio yaa ngi nii. Awa Ama daal di doog a nangu, parce que xam nga bandi il faut nga forcer ko pour mu doog a nangu, comprendre nga? Mu nangu daan ne jékki: "Man de dama jaaxle woon, moo taxoon ma wax loolu sëñ Bada." Xam nga donc saraxe na ma, ma bàyyi noonu mu sedd. Matar Diop suba teel ne ma bàyyil mu sedd parce que moom bëggul coow, parce que coow aadama lomotif bi fi jaaroon ak yooyu. Donc ma xëy ci jour bi ci saa sax ñu Matar Diop ne ko fekk boobu mi ngi togg kër Matar Diop, fa lay toggee reer moom sa chaque jour ndogu fa lay dem. Bu toggee jàppale jànq beeg Matar Diop décanté ko, may ko xaalis, parce que Matar Diop moo yor léppam. Ñëpp xam na ne Matar mooy baayam, mais dafa amul jom. Matar Diop woo ko ci saase ne ko: "Bu ma la fekk kër ga, barke Alxuraanu Karim maa ngi taxaw."
Yaa ko fekkee tax moom nee na li nga wax amul, nee na yow yaa ni Matar Diop moo ne ko bul ma toggale te génnal kër gi.
Du ma fenal kenn laa la wax. Ma ne Matar Diop ne ko bu ma la fekk ci kër gi, parce que trop ça n'est trop. Ñoom dañu ñi ngi liggéey, amuñu temps, amuñu benn temps, amuñu benn jot. Kii di ñëw di wër di leen waxal ay wax chaque jour dafa ñaaw, c'est vraiment honte.
Matar ne ko lan?
Jël ma saraxe ma. Matar ne ko bu ma la fekk ci kër gi, barke Alxuraanu Karim.
Ko Matar di wax, yow yaa ngi fa woon.
Maa ngi taxaw, du ma fenal Matar Diop. Man Matar Diop sama PDG la, sama jëwriñ la, du ma ko fenal mukk ci àdduna. Mën naa.
Amaa nu mu def, dafa génn kër gi.
Ci saase demu fa, ñu dàq ko. Ba nii may wax yow doon ko dàq, ba nii may wax ak yow du dem suba teel. Ci la commencé nag woo booy faramare ni wës wës defal ko vidéo di ko tagg naan ko: "Yow yaa ngi topp waa suba teel te jëriñu la dara, ñii ay jigéen nañ ñii nga topp." Loolu vidéo mi ngi fi, mi ngi ci biir page am, bu leen neexee ma génne ko. Est-ce que xam nga wax wës defal ko vidéo boobu, looloo ma gën a naqari, moo tax ma génn def sortie ak li mu def dem ci Adamo Boss de Negri di fa wax Di yokkaat coow li te ñëpp Matar Diop ne woon na ko mu bàyyi coow li mu sedd, parce que coow li daaw la woon, mais moo ko sulliwaat pour bëgg buzz. Loolu moo waral tey bi ma déggee coow li tey, man ma taal sama live doon ci wax ne lu wér te wér mooy suñ ma défier man moom su bàyyiwul coow li, ma génne ay audio yoo xamante ne nii sama diggante man ak moom ak troisième personne bi. Troisième personne bi nag du ma tudd turam léegi nii, tegal naa leen ko ngeen.
Loolu sax lañ ci ñëw, mais li nga audio yi nii aw ama def na 3 mois avant. Am na ñu bëri di wax sax naan waa Subatel ñoo créé buzz boobu pour jaay Zénithu Sidi Diop bi. Est-ce que loolu am na? Ak aussi audio yi yàgg na 3 mois avant.
Non, jamais. Subatel duñ def loolu, ñoo mag loolu, ñoo mag loolu. Ndaw si mooy duulkat rek. Nii la mos a mel. Donc nattu waa Subatel la. Ñoom
mun naan Sidi Diop amul classe bu demee bay séqanteeg Awa Ama ay saaga.
Non, Sidi Diop séqul ak dara Awa.
Mais Awa Ama bu demee ba yëpp Sidi di ko saaga.
Loolu bu njëkk ba la woon, mais du léegi, parce que moom moo ko audio, mais Sidi Diop tontu ko. Da ngaa dégg tontu Sidi Diop? Waaw, mais Sidi Diop du tontu rek, moom moo envoyé audio bi, jël audio bi tas ko. Fi mu ko envoyé ci téléphone am, téléphone am la jëlaat audio bi tas ko, mais Sidi Diop du waxante kooku.
Mais nee nañ moom audio yi sax envoyé ko Sidi Diop, mais manager Bass Thioung la ko doon envoyé.
Waaw, non, dama ne, waaw, non, dama ne waa jooju dégg naa ko muy wax, mais buy fay di am ñoom ñoo fay, parce que ñoom ñooy ay man sax ñooñu kooku bëggu moon tudd turam, parce que moom ngay wax noonu moo fi dem tuddee fi Matar Diop su doom, jël ko tuddee ko doom.
New ci manager am laa wax, waxuma Bass, mais manager.
Jàppale ko. Waaw, non, dama lay wax manager am kenn xamu ko, kenn xamu ko ba muy wax. Buy fay di am ñoom ñoo fay, loolu dafa leer. Moom la kenn déggatul, da nga déggati Bass Thioung?
Parce que nga yëngal ba léegi.
Bësam da nga ko déggati ci Ban tournée fépp la def?
Décembre bi def na tournée fépp.
Da nga ko déggati? Ah, kooku déggatoo ko, kooku fay na, dafa fay.
Fayee?
Non, dafa fay. Xanaa doom wax sa ay ñoom xaadim tàngana ma lan.
Non, mais Bass fayul de.
Non.
Bass yow décembre bi def na tournée nationale, wër fépp ci région yi.
Matar Diop ko njëkk a yóbbu mu tukki, loo ci xamut Bass Thioung moom.
Manager Bass.
Boo may wax da nga may wax ci gor. Ménagère am Matar Diop ko njëkk a yóbbu mu tukki. Booy boobu Mais booy duñ ay gor.
parce que dañ doon liggéey.
Non, non la moo tax man la ñooñu taxuñu maa jóg, man du ma wax ak ñooñu. Boo may wax da nga may wax ci ñu am buzz, mais moo boobu ñoom bu waxee ñoom doon leen may buzz tamit booy yooyu.
Léegi nag sëñ Bada, ñu ñëw ci au vif du sujet, moom mooy audio yi nga xam ne am na Awa Ama nga ni dafa audio, da nga yor audio yoo xam ne daf ci doon wax ay wax yu doy waar ci Mame Ndiaye Savon ak ci vie privée Mame Ndiaye Savon. Dikkalaat ñu ci loolu.
Bi Sidi Diop di tëgg monument de la Renaissance, ah, bi Sidi Diop di tëgg monument de la Renaissance, barke Alxuraanul Karim, billahi wallahi wa taalaahi, moom ci wàllu boppam moo ma wax lii ma wax, moom moo ma ko wax, moo ne ma Mame Ndiaye Savon caga la. Ma ne audio baa ngi fi, mais xam nga fii Sénégal la doo teg audio jàmm.
Ñun moom tegal nga ñu audio yi ñun.
Voilà, délégué Amar bi ma ko defee nangu ma teg audio ba mu porté ma plainte. Bi ñu demee police ma teg audio bi, bi ma tegee audio bi policier yi nañ bu leen ñu fonto yi naan ñëpp noq leen dem ci biti wala ma ànd ngeen tëj leen ci kaso bi.
Audio boo ko tegee di nga delluwaat moom.
Loolu laa Mais du ma ko jox.
Non, man jaañ naar moom tegal nga ma audio yi.
Mel nu Mame Ndiaye Savon nag mën naa ko teg, mën naa ko woo, dinaa ko teg bu ma paree, parce que da nga ma fekk salle may entraîné moo tax, mais au ma temps, mais su ma paree dinaa ko woo tegal ko ci audio bi ñaari baat ñetti baat mu dégg xam kuy troisième personne bi.
Comme ni nga ma ko tegalee.
Dana woo troisième personne bi ñu dugal ko appel à trois ñu waxtaan. Man du ma siiwal nit, du ma weer doomu aadama, du ma yàq doomu aadama. Troisième personne bi laa leen wax, bugguma tudd turam.
Xam naa ko, góor la.
Tudd turam.
Troisième personne bi déglu naa ko, góor la.
Jeex.
Ku ko jege la sax.
Waaw, kon mi ngi noonu, kon mi ngi noonu. Loolu sax bugguma.
Mais Mame Ndiaye Savon audio yi bu génnee baa du yàq métier am, parce que wax ji ñaaw na te ñi ko témoigné ne loolu dëgg la, ñooñu dañoo jege Mame Ndiaye te audio yooyu noonu ne nga Awa mi ngi ci.
Waaw, mais xam nga fan lay yàqee liggéeyam? Ñu fekk ko ci maanaam li naan bu lay jiiñ dëmm ñu fekk la ci gàllu ci ngay seeñoo yeelu xaj.
Mais ñi ko wax loolu noonu dañ koo jege.
Bon, ku ko waxal da nga koy waxal ay wax rek, mais gisoo ko, déggoo ko. Ñëpp sëy nañ ko xamee jàpp njàmburam booleeg patak organisé, mais yàqkat der yeeg duulkat yi kenn da leen mën a téye ñuy wax. Parce que man boo gisee mu wax ma loolu, li tax loolu ñoom dañu bëggoon ma ñëw seen côté bañ leen a sànni xeer, bëgg ma féewaleeg Mame Ndiaye Savon, ne ma bàyyil Mame Ndiaye Savon, du nit ku baax. Mame Ndiaye Savon caga la, Mame Ndiaye Savon bëggu la yow sëñ Bada, du nit ku baax, bàyyi ko. Li nga koy toppee xaw ma mooy lan. Te ñoom xamuñu ne sama diggante ak Mame Ndiaye Savon mbiru yàlla la, du dara loo xam ne du lu mbiru yàlla. Ndax Mame Ndiaye Savon ñaari yoon mës a gisee, benn yoon bi yin mës a gisee yëpp daf maa teral teg ma ca kaw, muy soirée Keba Seck bi, jëndal ma table 500 000. Deuxièmement kase rajo bi gis nga na ma def, damaa ñëw mu dar ma micro yi, lalal ma tapis rouge, ne leen sëñ Bada Kéemaan ñëw na, fay leen rajo yi, teg leen micro yi suuf, ne leen sëñ Bada Kéemaan Mara du peuple ñëw na, jaar sama tour. Normalement kooku daf maa sagal, kooku li ma booleeg moom du dara, du sax déggante téléphone. Waaw, mais ku ma bëgg a jaxaseeg moom yow yaa ciy ñaaw, mais man du ma fen kat, du ma dul kat. Su ma neexoon ci saa si ma woo Mame Ndiaye sama waxoo ko, mais jëkkëram monsieur Faye wax naa ko barke Alxuraanu Karim.
Mais ñi jëw Mame Ndiaye di ko wax jaaykatu yàpp gaak yooyu, ñooñu dañ ko jege. Ke ku góor ki def fa jege di ko liggéeyal. Awa Ama mii ngay wax ni si audio yi la bokk, moom aussi jege na ko.
Non, bëgguñu ko, Parce que bëgguñu ko, loolu moo tax.
Mais Awa mi ngi woon sànq ci live bi. Dëmm rey la jaale.
Jaale la, mais loolu ñëpp xam na ne mooy métier am. Ñi ko jege dëgg xam na ne li may wax dëgg la. Moom Mame Ndiaye moom xam na ne li may wax dëgg la. Xam na ne li may wax dëgg la. Dinaa ko woo téléphone tegal ko laa wax.
Mame Ndiaye sa nit la, doo ko envoyé audio yi yow, wala nga dem ba ci moom tegal ko ko comme ni nga ma ko tegalee man Diagne Naar.
Ko noonu lay def, dama koy tegal mu dégg. Loolu du problème, dama koy woo tegal ko.
Audio yi ba doo ci delluwaat prison.
Xam nañ ne man sëñ Bada Kéemaan du fen. Mën naa nga yokk defar taaw yi, mais du ma fen. Jékki-jékki rek wax nii benn affaire taw ma preuve, non jamais. Loolu teguma ci réew mi, bu doon loolu kenn du ma déglu, kenn du ma seetaan. Man lu ma wax rek dëgg la.
Ci biir live bi am na ñu ne sa doom nday Adamo daf la bëggoon kàmbal, moo tax mu lay wax tegal audio yi, tegal audio yi.
Wax non, effectivement, parce que woo na ma ay yoon, sama live la njëkk a dugg. Bi mu duggee wax ma loolu, ma ne ko nga yow comme loolu ngay noonu ngay doxee ak man, mun a ma ne ko kon génnal sama live, daal di koy saaga. Parce que barki démb bi mu fi amee problème lomotif bi, man la woo ne ma naa ko jàppale ci lomotif bi, ma jàppale ko, aar ko, sàmm ko, dëggal ko, xeex ak gars yi, noonu la demee. Mais moom mbaam la xam te mbaam xam nga xamul teraanga, boo ko joxee mu lekk ba suur, naan bandi, su tëddee day dee, noonu la demee.
Nga ni Mame Ndiaye Savon dafa fay, jëkkëram lay xaar mu jël si ko.
Waaw, xam nga Diagne, non, jëkkër jee ko jëli wut de, bëgg naa ñëw nag.
Mais jëkkër jee demul jëli ko.
Jëkkër jee ko jëli wut, mais bëgg naa ñëw de.
Kon man ak yow lu ñu fi yëkkati woon ci réseaux sociaux yi ba coow lu jóg, kon dëgg la, maam tasul, mais dafa fay, mais jëkkër jee ko jëliwul.
Jëkkër jee ko jëli wut, Moussa Faye nag na ko jëli, loolu mooy dëgg. Jëkkër ji moo bañ a dem jëli ko. Ah, xaw ma, xam naa dafa xam nga rek sëyu xale moom noonu la, toujours dañuy dëgërante, gedd beeg yu ne da ciy am.
Est-ce que du Mame Ndiaye moo amul kilifa, moo nangulul Moussa Faye doon kilifaam, donte ñoom ñaar ñoo démarré, mais Mame Ndiaye dafa dem ba doon li mu doon, est-ce que du xeebante moom xeebante?
Xam nga Diagne Naar, loolu loo ciy wax na doon sa engagement, parce que bul ma dugal wala nga dugalantu, non.
Dama laa laaj.
Non, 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 bul ma dugal, loolu sama yoon nekk ci, wax dëgg Yàlla loolu.
Yaa na ma daa fay di waxoo ma wala yaa na ma Mame Ndiaye loxo bu ko bàyyi loxo ngi toog, nga ne Mame Ndiaye daa fay, Moussa Faye moo ko jëliwut, fay fay. Sëñ Bada yaa ma wax lii te enregistré naa ko comme ni ngay enregistré nit ñi.
Xam nga
ah ma koy wax de, enregistré yaa ngi nii.
Xam nga bul indiwaat mbir yi, parce que maam li ma attaqué rek toy def na li ma.
Mais Moussa Faye na dem jëli xale bi.
Waaw, da ko war a jëli nag, waaw. Mais temps yi nga Moussa Faye mi ngi ci dara de. Ñu ngi koy toppatoo de.
Waaye li ngay wax yow.
Xam nga, gis nga góor.
Kuy toppatoo Moussa Faye?
Non, xam nga, non, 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 xam nga yéen nga bàyyi leen ngeen def, non xam nga.
Faye daa am xale bu bees.
Ah, mais pourquoi pas, Moussa Faye góor la.
Mame Ndiaye dina la mere de.
Non, xanaa xamoo ne góor, gis nga li gën a gën bon ci góor, ah, mooy góor bu xasa divorcé wala bu xasa jabaram fay dem te jëliwu ko, day am liberté, day libre quoi.
Ak koor gi.
Ak koor gi nii day libre quoi. Mais Moussa Faye mi ngi ci dara de. Si boo gisee mi ngi ci dara, temps yi namul dara.
Mi ngi football lu neex.
Non, man maa la wax loolu. Man kay maay Sénégal, lu ma la wax rek preuve la, te takk ko téere ko takk.
Alma audio yi ma teg ko fi waaye alma audio yi.
Non, bàyyil noonu mu sedd, audio yi boo ko tegee fii toj.
Alma audio yi.
Non, audio yi boo ko tegee fii toj.
Mais ragal ñu woowaat la xanaa.
Waaw, maa la wax loolu, audio yi bu ko teg, mais maam moom dinaa ko tegal bu soobee Yàlla.
Mais boo ko tegalee maam dina bàyyi Awa, dina bàyyi keneen ku góor kooku nga xam ne xam nañ ko.
Ak caga bi nga xam ne kanam gi comme maafe bulet. Caga bu xees bi, théâtre kat bi.
Bul tooñ waaye, bul tooñ waaye, bul tooñ waaye.
Ñaar yem ay duulkat nan de.
Mais xamaloo ko dara ba koy traité de caga.
Si, dama téye, non, dama téye, dama téye. Buñ ma weddee rek ma génn teg lu leer. Buñ ma weddee rek ma génn teg lu leer.
Yow tey ci live bi Adamo wax na loolu lu mel noonu ne kooku caga la, tey yow nga ñëw bëgg a wax loolu, mais lu ngeen ko xamal? Xamaloo leen ko dara.
Xam nga Mouhamed Alla Diop, waxoon naa ko fi, Yàllaa ko bëgg, ndeyam dafa liggéey, kooku du takk caga di ko yóbbu biir këram, du ma sa def loolu ci àddina.
Li nga amoo ci preuve de.
Léegi nag loolu day def effet, xam nga dig la takk ba pare takkuñu la, dafa ñaaw, da ngay dof.
Rafetalal kàddu yi waaye kooku jigéen la waaye nag.
Ñooñu bu dee ay jigéen dëggantaan, Jaañ Naar naa la ko laaj, ñooñu est-ce que ñu ngi gis seen règle normale? Non, damay laaj rek. Non, loolu demal nga vérifier ko pare nga doog a xam ne ma la demal vérifier loolu.
Nit ku siiw rek, lu tax jigéen bu siiwee rek maas ñun la caga nga?
Ah, baax na, man dëgg rek laa lay wax de, demal vérifier xool rek ba xam, demal nga vérifier xool, ah, ndax seen règle mi ngi normal la wala day tardé rek yooyu. Demal.
Luñ ko xamee mooy bégal sénégalais yi, def ay théâtre yu neex, mi ngi dimbali, mi ngi dimbali.
Lu ñu koy jëlee lu dul vulgarité?
Mooy talent.
Vulgarité. Waaw, caga yi ñooy mel noonu nag, ñooy bindoo noonu, amuñu sutura, dañuy mën a duul, mën a fen, mën a nett seen ci mbedd ñoom seen mbedd mi lan ndayalee seen bopp kay, ñu ngi noonu ñoo yem.
Loo ci gis Ama Baldé bu jigéen bi, loo ko gisal, loo ko gisal? Tey mi ngi ci Ama Baldé, suba ma nga ca Sidi Diop, ginnaaw suba ma nga ca tëggkatu sabare. Loolu rek di daa jël boppam, ginnaaw suba ma nga ca jaaykatu saab ba. Ah waaw.
Gis naa ci réseau yi ñu ne duñ ay jigéen ñu am kilifa, parce que jigéen bu am kilifa du topp góor ba ay yenn heures yi wala yenn moment yi.
Kooku yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Man muy dem naa ba ci yaayam pour ñaani ko jabar, fekk yaayam mu toog, ma teral ko, may ko xaalis bëri.
Ama Ama.
Demal nga laajte.
Waaw, man ak yow dem nañ kër Matar Diop suba teel, nga koy doxaan.
Merci, merci beaucoup. Non, doxaanuma ko sax, dama ko doon.
Doxaan nga ko ba Matar ne la loo yor, nga ne ko nga génn xaay, Matar ne ko waaw, yaa ngi fàttaliku.
Waaw, nga dëgg, ñeent ak tranché.
Kon yow bëggoon nga takk Awa Ama.
Waaw, mais dama ko seetlu, mais diggante baaxul, rab bi moo baaxul quoi, rabam rabu saytaane la yor, rab bi daa mën a duul, te xam nga ñaari duul kat mënuñoo bokk kër.
Nee na bu la jàppee dina la def lu nangam taan noonu.
Kuy saaga Sidi Diop, sëñ Bada Kéemaan daa tax ngay wax mara di peuple, loolu safuma. Kuy saaga sa patron ki nga xam ne moo lay fay, moo ma saaga man lu may wàññi wàññi ma dara. Duulal Maam Njaay sama duuli bee sàq ku ne woo na ma, moom sax woo na ma pour bu dugal audio yi.
Da nga jug pour yàqal Awa Ama ci ay relation am, ci ay nitam, ci ay kilifaam, moo waral yii yëpp ngay def.
Kan moo am relation?
Awa Ama daa am ay relation, ay ñoom Matar Diop suba teel, ay ñoom aw Ndeye Ndiaye kee.
Suba teel dàq nañ ko de. Barke arxuraan.
Génnal sama kër, ça veut pas dire dàq naa la.
Barke arxuraanu Karim, suba teel dàq nañ ko, du fa teg tànk. Amul beneen.
Ci live bi woo na ko.
Dama ne woowu ko de. Maam Maam Ndiaye Savon la woo.
Ndiaye moom Matar a ngi nii di ma woo la wax.
Maam Maam Ndiaye Savon la woo.
Matar, Maam Ndiaye la woo.
Woowu ko de. Maam Ndiaye Savon la woo, dàq nañ ko. Mën na koo woo sax, mais dàq nañ ko. Barke arxuraanu Karim, bi ñu koy dàq maa ngi taxaw.
Biir génnal sama kër ak génnal suba teel du benn.
Non, génn na suba teel, lu mu fay def na dem seeti Baaba Maal. Baaba Maal mi ngi way ba léegi kay. Ah wala noonu, ah waaw, ay titeeng fi kay. Ah na dem ci ñooñu fii ba feneen amee ba léegi kenn son fara marine baa ngi fi. Mi ngi waaj, mi ngi.
Ama kenn ñemeetu ko nga bëgg a wax.
Non, kenn ñemewu ko.
Mais Ama Baldé dina ko ñeme.
Mun koy dugal. Ah, Ama de ku ko duulal mu noq la. Ama di ponkal yor doolem, xale bu ndaw. Ama kenn du ko ñemee duulal. Man mi sax di wax ci moom sax, xanaa ba may wax ci moom ba léegi nag nangu maa dugg Pikine.
Bada, bu la yoon woowee, woo Awa Ama, woo ku góor kooku nga xam ne man xam naa ko, man Diagne Naar, ñu ne la tegal audio yi, boobaa nooy def? Kilifa laa wax de, maanaam ay policiers yi wala duc wala gars yi woo la ne la tegal audio yi, nooy def?
Waaw, man du la, c'est la première fois mu dal ma. Maak délégué Amar dal na ma. Délégué Amar boo ko tafee di ko saaga, di saaga ndeyam, adduna bi yëpp di ci teg seen bët, mu metti ko, woo ma téléphone ne ma naa la porter plainte. Ma ne ko porter ma plainte ak koo àndal. Mu toog 2 semaines doog maa porter plainte. Ban demee police dégg gis nga ko, moom mujjee neexal ne ma pour ñu bàyyi ñu. Moom moo mujjee ñëw di ma neexal, moom délégué Amar. Noonu la de, man yor naa preuve, mais xam nga am na pour fii Sénégal laa nekk, moom mu nekk Sénégal, donc audio jàmbur du ma ko teg, dara jaral ma ko ma koy teg.
Xam nga ne Awa Ama dina la yóbbu ci yoon pour nga génne audio yi.
La wax loolu comme ni délégué ni mu délégué ma maag délégué ni mu demee rek. Bu ndee ma saraxe ko, barke alxuraanu karim, bu ndee ma Barke alxuraanu karim, bu ndee ma saraxe ko, day mujjee jooy, mujj di ma saraxu.
yi ma dégg baa doo ko fa teg.
Man du ma fen, lu ma la wax rek dëgg la.
Moom fi mu la woo baaxul.
Su ma nekkul ci dëgg rek damay taxaw ne leen ah nit ñi nekkuma ci dëgg, maa ngi jégalu, baal leen ma àq. Su ma nekkee ci dëgg rek nekk naa ci dëgg. Mais caga jooju yëpp dama leen a xam. Mara di peuple du saraxu benn caga wala ma koy yalwaan.
Un mot pour bébé Eva.
Kuy kooku? Waaye doo ma bàyyi naan ma nangam, man waxtaanu caga yoonu kilifa nekku ci gaynde.
Bul tooñ.
Non, waaye laaj ma ci leneen waaye.
Mais sëñ Bada, ci live fi tey bi gis nañ kii di Fanta Mbuub mu dugg, ñu bëri sax ne nañ troisième personne boobu noonu doon jëw, doon wax lu ñaaw Mame Ndiaye Savon, moom ci la bokk.
Xam nga moom dafay tooñ parce que Diagne Naar man ba tey tudduma turam, te barke alxuraan karim su ma jugoon pour weer ko du doy, du fanaan.
Waaye xamaloo ko dara nag, da ngay nappee rek.
Seydina Muhammad, su ma jugoon pour weer ko jataay boobu du dugg ci live boobu. Maam Ndiaye, yow tamit yow dama may Diagne Naar.
Yoroo ko tous.
Barke alxuraanul karim, kooku bi Maam Ndiaye Savon tukkee, kamu woo moom naan ko man Maam Ndiaye Savon tukki na te man sama moroomu jeeg la, damaa bëgg a tukki kut ko kut di jëfarlu, moo ma yónnee lépp, ma téye sama téléphone.
Du dara, daa bëgg lu baax rek.
Mu yëkkati 400 000 francs jox ko, may ko, mu téye, mu daal di lekk xaalis ba mu juta dem siin. Mu toogaat ba yàggaat, mu woowaat ko, kooku yëkkatiwaat xaalis. Du ma tudd tur boobu, dama man fekk affaire yi yënguwul du ma tudd tur, barke alxuraanul karim. Te bu yëngatoo, bu ko neexee, bu ma déggee na tontu, bu tontu ma tudd tur, génn dossier yi, génneel ko photocopie passeport am. Ki mu ko yónnee mi ngi États-Unis, du ma tudd tur nag, jigéen la comme moom. Ndax li tax mu yónnee ma affaire yi mooy bi mu fiy toog ay jamono naan man du ma apprenti benn jeeg la, ma femme boobu contacté ne ma kii li muy wax nii du dëgg, day duul, apprenti jeeg la. Ndax man mii bi Maam Ndiaye sama njëkkee tukki, man la njëkk ñëw di ma jooytu, audio yaa ngi fi, envoyé ma lépp, mu yëkkati xaalis jox ko.
Mu yëkkatiwaat xaalis ne ko visa laay defar, mu jox ko lu tollu 200 000. Lam ko may ci xaalis bari na. Ba mu jaaree fa dem siin, Maam Ndiaye Savon la teg bët.
Kon Fanta Mboup daa zalu Mame Ndiaye Savon, da koo teg bët.
Ay, bu ko weddee ma génne affaire yi teg ko tudd tur. Dama ne la ki ko njëkk a yóbbante xaalis États-Unis la nekk laa la wax. Fan mi ngi may dégg. Barke sëñ Fallou Mbacke, ragalu ma samay wax. Man Sénégal laa nekk, dama ne.
Bu ko neexee teg bët Mame Ndiaye Savon, parce que Mame Ndiaye Savon dafa avancé, am na droit moom aussi teg ko avancé, teg bët ko avancé.
Léegi li ci biir du ma ko wax, dama koy téye ban génn wax ñoom ma génn wax.
Daa wax lu ñaaw ci Mame Ndiaye.
Yow tamit duñ ma bàyyi.
Yu salte la ko wax.
Jaañ, waxal leneen.
Sëñ Bada, sëñ Bada.
Dafa guddi. Barke Seydina Mohamed, suñu bëggee réew mi yëngatu yëngatu.
Lan la wax?
Barke Alxuraanu Karim, mara di peuple, Yàllaa ko dimbale. Man lu ma wax rek dëgg la. Du ma waxantu ci maali foro. Man du ma fenal doomu aadama. Sa fen nga mën naa ñëw ma yokk ko, taawi ko, defar ko mu rafet, mais du ma jekki-jekki di sos. Billaahi, bu ma weddee moom, bu ma weddee moom laa wax, na génn wax ko. Dama ne ki mu njëkk a woo di waxanteeg moom pour waxi Maam Ndiaye Savon, dama ne ma nga États-Unis te jigéen la. Man Mara di peuple maa wax loolu, mais du ma tudd tur parce que bëgguma di xaawi sutura. Lu ma waxanteeg nit ci suuf, bëgguma di jekki-jekki di ko wax ci kaw. Mais ku ma bëgg a saraxe wala nga wax ma wax ju ñaaw, ma génn taxaw wax. Barke Seydina Mouhamed, billaahi wallaahi wa taalaahi, buñ ma weddee na génn wax.
Moom mooy troisième personne bi wala du moom?
Waaw, jaajaa, bàyyi ma waay.
Ah, sëñ Bada, yaram tàng na. Jërë ngeen jëf mbokk yi, c'est fut un immense plaisir de vous avoir servi. Rendez-vous inchallah prochainement ah.
Sama saal bi, sama waajaa gi ah.
Waaw, nañ ko may, garaawut, mën nañ ko may.
Baabu, gis ngeen ko nii ah.
Coach Babou, fan la salle bi ne ak numéro téléphone vite fait ma may la ko.
Star Fitness la salle bi tudd, mi ngi nekk Parcelles Assainies, unité 14, ci côté police bi, juste ci kaw télé BRT bi rek. Waaw, 77 238 95 27.
Doo fay dara.
Sëñ Bada Kéemaan la ngi nii, fii lay ñëw ma koy defal.
Non, dafa leer.
Ay bagages.
Gisoon ni ma nekkee ci forme.
Waaw, jaajëf.
Ma n'importe ku ma tooñ sax.
Merci messieurs dames, ce fut un immense plaisir de vous avoir servi. Rendez-vous inchallah très prochainement ci Albourakh Events TV ak Dakar Live. Jërëjëf.